77 561 19 81, wala ko gis nga indi ko fii ci Sen TV. Alaaj, tës bi.
Waaw, xaaral ma wax si waaye anniversaire sama benn xarit Makhtar Diop. Sama xarit bu baax a baax la, tey mooy anniversaire am. Yal na Yàlla guddal sa fan.
Amin, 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 amin.
Murtada, yal na Yàlla guddal sa fan, bàyyi la ci kanam njaboot.
Amin, amin, amin.
Incha Allah, incha Allah.
Amin. Alaaji, 10 000 bi ñëw na.
Ñëw.
Tës bi, alaaji. Waa ji nag du xale, kilifa la. Dañoo changé voix bi pour bu ngeen ko déggee ngeen jàpp ne xale la. Dañoo changé voix bi. Alaaji nee na moo soxnaam sëy nañ 20 at.
Ah, 20 ans.
Am nan ay doom. Nee na biñ demee ba ci biir sëy bi nag, jafe-jafe tàmbalee am.
Ah oui.
Waaw. Nee na ci jafe-jafe yooyu, ndaw si dem kalaame ko ne moom dafa jël fital ngir bëgg ko rey.
Ndaw si loolu la wax.
Ndaw see kalaame loolu.
Lépp ci sëy.
Ne depuis boobu nag ci lañ amee ay problème. Waa ji nee na moom ci boppam dem na déposer kayitu divorce tribunal, mais génnagul. Mais nee na ñoom ñaar sëy bi tasul. Nee na ñoo bokk kër ga di fa dëkk, mais moom ci saal bi lay fanaan. 2 at.
Ku fay fanaan, ki fanaan ci saal bi?
Boroom kër gi. 2 at. Alaaji nee na mu xëy suba xam ne dëkk bi daal neexul te lu ne mën na caa am. Ci la doogee génn récemment, yàggul. Ndekete moom bi muy génn, ndaw si dafa ëmb.
Waaw.
Ndaw si nag, alaaji.
Génn kaso.
Non, demul kaso.
Déedéet.
Bi muy génn kër gi.
Daa génn kër gi ba fa ndaw.
Saal ba mu doon fanaan daf ko mujjee génn.
Ah, moom it nag.
Alaaji, xel maa nga fees ba léegi.
Déedéet.
Yaa ngi fees de.
Déedéet, maa ngi fii segal man li ma Baye Cheikh dafa neex dugal ci bopp. Jubóo ak sa jabar. Nga dem di fanaan ci salle bi.
Waaw.
Finalement salle bi doy la, nga génn bàyyi ko kër gi. C'est irresponsable.
Peut-être doxalin wala je sais pas. Mais daal moom nee na génn na.
Non.
Génn na bàyyi ko kër gi.
Bàyyi ko kër gi, ndekete boobu ndaw sa ëmb na.
Laataa waa ji dem bàyyi na fay nen.
Ñaata weer la ëmbe?
Waaw. Nee na waxu ko. Nee na ëmb ba dem na ba diis ba ndaw si accouché na récemment vendredi bële. Ay seex la am.
Yu góor wala yu jigéen?
Ay jumelles da la wax.
Ci xulo bi daal ëmb am na fa ba.
Moom de.
Nee na nag ndaw si boroom ñetti jabar moo ko wanu looloor. Maanaam ab mambay bu ne ca koñ ba.
Am na ci lu ko wóor. Am na ci lu ko wóor.
Am ñetti jabar.
Te mambay rek la ko teg.
Ay waa ji.
Am na ci lu ko wóor.
Loolu la wax de.
Maam da baaxul.
Nee na daal mambay la doon séqal, boroom ñetti jabar moo ko ëmbal.
Jëkkër jee wax loolu.
Jëkkër jee wax loolu.
Ah, dëgg la, muy tuumaal.
C'est que jëkkër ji sax am na lu ko kii laaj nam ko tontoo, am na lu ko Mouhamed laaj nam ko tontoo, sama yoon nekku ci, ay ree la ma def. Mais ba mu joxee heure précise bi soxna si amee doom, nga xam ni nag dëgg dëgg dundu soxna si ñor na ko, mu wax ko mu bañ ko wax. Ndax nee na 14 heures la am doom.
Kon mi ngi ko doon topp ba xam.
Non, mais
heure ba am doom.
Non.
Dafa mer rek.
Dafa mer, loolu laa bëgg wax.
Xolu ku bëgg du bañ.
Non.
Loolu laa bëgg a wax, alaaj, dafa mer.
Dafa mer rek.
Ndeysaan.
Nga xam nga boo meree boo da ngay am contrôle ndax si li ngay wax. Nga ji booba.
Ay jamantulaay.
Nañ ko déglu.
Chimère.
Problème bi mooy dama nekk ak sama jabar pendant 20 ans, ma def demande de divorce, sëy bi tasawul définitivement, mu changé sama serrure buntu kër di fa fanaanal ay góor ba ëmb ay wasin ay see vendredi passé, jël seex yi andi sama biir kër parce que pratique papaam nee na mënul dëkk ak moom. Ndaw si mu ngi dëkk.
D'accord, balaa ñuy egg foofu, sëriñ bi, maanaam yow ak sa jabar 20 at ngeen sëy.
Sëy nañ 20 at, am na.
Ñaata doom ngeen am?
Juróomi doom.
Ok, moom lan moo indi seen problème ba ngeen bëgg a tàqale ko?
Mauvais comportement. Ma xam ne kii daf may sonal, ma bëgg a débarrasser wu si moom, def dem tribunal demander divorce.
Mais loolu kañ nga xam ne moom mii daf lay sonal? Parce que koo sëyal 20 at, loolu du benn fan, du ñaari fan.
Yàgg na ma sonal, dama doon muñ parce que am naa si njaboot. Juróomi doom yi, tudd naa yaayam papam doom, tudd sama yaay sama papa doom, boole si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu laa composé famille bi. Mais lu mënul wéy mënul wéy.
Dafa am ay affaires yu muy def yoo xamante ne da nga ko doon bay bayal ba mu ëpp doole mbala lan?
Musul correct, mais comme am naa si njaboot, may muñ. Sama papa dafa daan wax ne jigéen bu la saagul moyul jabar la. Mais présentement nii si terrain boobu la tabbi, jël doomi dem ëmb si àll bi, ñëw indi doomi jàmbur sama biir kër au vu au su de tout le monde. Loolu laa mënul accepter.
Maanaam lu may laaj maanaam mooy ni ngeen daan dundee yéen ñaar.
Bu ma ko joxee dépense, mu jël dépense bi fas ko, Na samay doom bu ñu wàcc école nañ ci fekk kër yaayam. Avant may wàcc le soir mu ñëw profité togg reer.
Da nga ko logé woon, da nga jëloon appartement?
Dama ko logé loon.
Nekkul woon kon sëy siwul woon sa kër?
Bi sama kër sore la profité daw sëy si foofu. Sëy si wul sax, dañ dafa demal boppam. Bon, mu bëgg ko génne, ñu ne moom bu ko génne comme sa jabar la, muñal may muñ di liggéey ndànk-ndànk.
Ok, léegi par la suite nga découvrir ne moom dafa am beneen doom bu bokkul ak te yow juróo ko.
Doom yi boo demee tey tey sama kër ñu ngi foofu ay seex.
D'accord, yi lan moo lay firndeel ne yow mii juróo xale yooyu noonu?
2 at a ngi fanaan wax moom parce que daf ma accusé ne dama ko bëgg a fetal.
Parce que ni nga daan dundee ak moom dafa dem ba tiitoon seen diggante yéen ñaar kon.
Déjà dama créé une séparation de corps di fanaan si salle bi, muy fanaan si néeg bi.
Mais yéen a bokkoon benn kër gi.
Ñoo bokkoon benn kër, mais daf ma accusé ne dama ko bëgg a fetal. Leet naa na ma kii defal attention si moom, boo mënee sax bàyyi ko kër gi la tànk nga topp sa procédure. C'est ce que j'ai fait.
Parce que moom da doon réclamer, moom moo demandé divorce wala yow yaa ko?
Man maa ko demandé.
Ok, da ngeen amoon certificat de mariage?
Am nañ certificat de mariage.
Procédure bi depuis combien de mois la nekk tribunal?
Ça fait un an et demi, bientôt 2 ans.
Parce que mënoo woon dem ci leneen wala moom mu dem ci leneen tant que juge bi délibéré wul quoi.
Bien sûr.
Waaw, par la suite léegi ci nga retrouver, ci nga découvrir que ne moom dafa ëmb.
Bien sûr, changé sama sérieux kër di fa fanaanal ay góor ba ëmb, ay seex la am.
Bi mu ëmbee yëg nga ko wala bi mu amee doom ba pare ngay door a yëg?
Yëg naa ko bien avant, yëg naa ko presque 6 mois, yëg naa ko 6 mois ma bàyyi pour am ay preuve, mais accouché na, doom yaa ngi sama biir kër tey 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 tey, boo demee léegi dafa koy fekk.
D'accord, yow la moo naqari ba nga ñëw fii, loo bëgg?
Li ma naqari mooy yoon def liggéeyam. Man sama kër pour samay doom la, du pour ay doomu jàmbur, ay doomu bataar.
Yow li nga bëgg mooy moom mu ak ñaari doomam ñu génn, mu bàyyi fa sa doom yi.
La mu topp processus am, ñu dem topp suñu audience ba tribunal délibéré définitivement.
D'accord, bi nga maanaam bi ngeen commencé am ay problème famille yi, dem nga ci ay papaam ak yaayam pour expliquer leen sa problème ak moom?
Yaayam ak papaam ñoo ko ngemb, utal ko avocat, di fen di sos. Dem na ba nee na dafa def sama kër 3 millions si benn coulage, si benn néeg, ce qui est archi faux. Ma fayal sama doom 10 ans école, mu ñu am problème, mu fay benn facture, ñëw na mooy fayal samay doom école. Amul lu mu sosul, 500 francs laa ko jox dépense ba Yàlla atamax moom.
Ci naka?
Ku nekk si buumu sëy tasaguloo définitivement, nga dem borom ñaari jabar ëmbal la.
Da nga ja dafa kon yow li nga expliqué nii dafa falsifier ay documents.
Si la dëkk, si la dëkk. Au moment que muy may fay prêt trois pay fayal ko prêt 300, numéro compte baa ngi fi, ñi gestionnaire baa ngi kii fi ak ki yoroon service contentieux, may fay xaalis boobu noonu. Si au le même moment mu uti ay facture ne valeur 3 millions dak fay.
Parce que xaalis boobu noonu kan moo ko leboon, yow wala moom?
Moom moo ko leb lekk ko. Waa ñëw ne dañuy saisir sama matériel, man a garaaw dinaa ko jël, ma koy fay. Numéro compte baa ngi fi, gestionnaire yaa ngi fi, maa ngi seen ay numéro téléphone. Ndaw si mu ngi dëkk en face kër la dëkk.
D'accord, fi mu nekk nii mu ngi sa kër wala mi
Mu ngi sama kër.
Yow kañ nga gëj sa kër?
Il y a 2 semaines.
Parce que lan moo tax dematoo sa kër yow?
Non, damay dem mu may saaga, di ma provoquer, rien que pour ma dóor ko, mu mën a sàkkal pexe li nekk si biiram, ma xam ko.
Parce que durant grossesse bi yëpp daf la doon provoquer pour ngeen xeex.
Changé na ma sama caabi buntu kër ak samay caabi néeg. J'ai fait un constat par huissier, constat baa ngi man.
Ok, léegi yow document yu bees yooyu nga yor, document yi, parce que boobu fekkoon na ngeen entamé procédure, document yu bees yi dem na tribunal?
Non, demagul tribunal, le 22 novembre la ñu am audience.
Ok, kon waxtaan nga ak sa avocat pour li nga xamante ne moom moo beesaat ci dossier bi?
Bien sûr.
Fas yéene woo bàyyi quoi.
Kii sib naa ko àdduna àllaaxira, bu ma ko njëkkee dee, bu fa tegee tànk baalu ma ko.
Ak 20, malgré 20 at yi ngeen dund yëpp.
Ku dem ëmb doomi jàmbur, dem sëy, romb sa jëkkër, dem sëy beneen dem.
Dafa sëy, dafay sëy actuellement nii mbala sëyul?
Moo man lay sëyal.
Yow lay sëyal?
Waaw.
Keneen takkaatu ko?
Keneen takkaatu ko, baram ñaari jabar moo ko ëmbal, mu am ay seex.
Yow lan moo la leer si loolu noonu?
Lu ma leer, mais man gis naa seex yi.
D'accord, non, je veux dire li ma bëgg a wax mooy maanaam kan moo la wax ne borom ñaari jabar moom moo ko ëmb?
Mais si koñ bi la dëkk.
Gaañ bi muy génn ak moom da nga ko xamoon yow?
Ma ne yëg naa ko bu yàgg.
Bi nga ko yëgee, est-ce que demoo nga ne ko yow sama jabar nga nekk di génn parce que kii dafa nekk ci.
Lu sama yoon, moom xam na ko. Loolu problème la, du sama problème. Sama problème mooy li ma seq ak moom. Moom loolu diggante ma yàlla la. Jigéen ji wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, mu ne dem tiim beneen góor di la tiim bay am ak yow ay doom au vu au su de tout le monde, lan laa koy wax?
Def na une semaine ngénte na ko wala tuddagul ay doomam?
Vendredi passé la tuddagu ko, vendredi passé la juddu.
Vendredi bi passé la judd?
Waaw, 14 heures.
Kon defaguñ une semaine.
Non, dafa gën une semaine.
Léegi yow bàyyi di nga leen bàyyi pour ñu ñëw tudd xale yi sa biir?
Jamais.
Jamais. Tout sauf ça, jamais. Na dem kër baayam ba ñu régler suñu problème.
D'accord, mais fi mu nekk nii, yow moom ak xale yi ñoo nekk ci kër gi.
Bien sûr.
Yaa ngi leen di jox lekk ak naan ba léegi?
Bu baax, di fay seen école. J'ai tous les preuves. Lépp ci biir si école yaa ngi foofu.
École ubbi na actuellement nii, xale yi ñu ngi jàngi?
Dama vérifier.
Kan moo leen di yóbbu, seen yaay?
Sama doom moo leen yóbbu. Boo bëggee moo léegi ndaw si école bi tout de suite, mën naa woo école bi tout de suite mu répondre.
Non, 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 garaawul, garaawul, d'accord.
Léegi falsification bi mu doon def moo tax ma ne école yi man maa leen di fay par ngeen gardel ma facture yi annuellement. À la fin de l'année ma récupérer tous les factures teg, parce que dafa def éruption si biir bi ñu amee problème, dem njëkkantu fay ka nga xam ne fay nañ ko 10 ans, mu dem fay benn facture ñëw, man ma indi facture 10 ans yëpp. École yaa ngi fi, c'est yëpp si biir vérifiable.
Concrètement, sëriñ bi, yow lan nga bëgg fu mu nekk nii nii?
Man li ma bëgg, xam nga ne jigéen du am ñaari jëkkër.
Non, amagul jëkkër.
Waaw, non, jigéen mënu sex man na.
Maanaam dafa am keneen ku ko trompé d'après yow, mais amagul beneen jëkkër parce que ci benn buum la nekk muy yow.
Mais les preuves sont avérées, dañ ko trompé. Man 2 ans si xuma moom dara, fanaan bokk ñu lal, bokk ñu dara, dama def moom, dama nekkoon si salon ba yàgg.
Léegi grand, sa dernier mot lan la?
Sama dernier mot, dañ doon ànd, mënatuñu ànd. Yàlla ko Yàlla defal jàmm, defal ma jàmm. Loolu kese la soxla, soxla ma leneen.
D'accord, merci beaucoup donc.
Ok.
Joyeux anniversaire à Awa Malick Wade.
Happy birthday.
Waaw, sama soxna soos, maa ngi koy ñaan taalibe Cheikh boobu, Yàlla defal ko tawfeex.
Madame Wade.
Defal madame Wade, waaw.
Madame Wade, joyeux anniversaire.
Waaw.
Assane Fall. Nee tey te su lundi dëgg lañu indi, Alaaji. Man sama problème dëgg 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 mooy waa ji après lii nii, lu mu si jublu, lu mu bëgg. Peut-être wax pour conscientiser nit ñi, peut-être wax pour génne naqaru xolam, mais franchement bëgg naa xam exactement lan la ci jublu.
Lu bon.
Parce que nag bi may monter tës bi, détails yi daf ci bëri lool. Man kenn demandé wu ma changer voix, mais maa xam ne ku ko dégg rek di nga ni Cheikh la, mooy jëkkëru diw. Yaa ngi dégg, Alaaji? Cheikh mooy wax, mooy jëkkëru diw. Kon de Cheikh forcément Mantoulaye lay waxal. Mais ci biir tës bi sax booy déglu détails yi daf cee bëri. Mi ngi dëkk cité temps, mi ngi dëkk gox temps, mi ngi dëkk près de insigne nangam, wetu kër kilifa nangam. Donc loolu day renvoyer exactement fi femme bi dëkk. Léegi nag wax ji mooy, Alaaji, buñ dañ koy njëkk a teg ci diine. Koo xam ne dugal nga këyit tribunal pour ngeen divorcer, foofu may baat mën na faa war a jib wala jibagu fa ba tey.
Mais may baat jib na fa. Yow jigéen bi nga ko gàddaayee, gàddaay bu génn cadre bi la l'islam wax. Yow boobu nga tooñ. Gis nga Mantoulaye, jigéen da ngay takk ngeen sëy, baa nga bàyyi ko ngeen tàqali ko. Da ngeen di xuloo bàyyante wala ngeen xuloo juboowaat, comme ni mu amee ci couple yëpp. Mais mënoo takk jigéen nga ni def naa ci néeg bi, ci kër gi, tant de mois yoo xam ne ci salle bi lay tëdd. Loolu du dëgg, du yoon. Jigéen bu ngeen rayantee tojantey bopp sax, bokk leen lal. Parce que xëy na ci bokk lal boobu kenn mun na soxla ki ci des.
Dëgg la.
Juboo am.
Soxla googu te soxla googu fii ak nangu lantee ngi am. Sëy baa nga fa. Fii ak nangu lantee ngi am, xuloo du continuer. Mais mënoo jigéen ku ko mën a abandonné mën nga koo muñ. Nga abandonné ko 6 mois nekk ci salle bi ba yàgg nga ni sax foofu daf may gêner ci kër gi, ma génn dem bàyyi ko dëkki faneen. Mais nekkatul sa jabar, gaynde. Nekkatul sa jabar. Nañu waxante dëgg. Moom dafa war a am courage bi ko ndaw si neexatul mu fase ko te du continuer jël charge ay doomam parce que moom la war. Lii mu wax ni ay fay école ak yooyu noonu. Bu ko deful ko koy def.
Du tiitar.
Moo ko war a def.
Loolu day tiitar.
Ay doomam.
Kan moo koy def say doom boo leen fayul?
Mais nee na li ko metti ba tax mu def yooyu yëpp mooy ndaw si da ko tuumaal. Ne da ko doon menacer ak arme.
Waaye fii Mantoulaye, fii jigéen ju lul tuumaas jëkkër am na.
Jigéen wax na lu nekk jëkkër.
Amul jigéen, amul na benn góor taxaw ci àdduna.
Jigéen wax na lu nekk.
Ni jabar ji ma nekkal tàngalu sama xol. Benn góor mënu koo waat. Da ngay mer li ngay mer Mu jeexal nga faas ko mu jeex. Mais jigéen accusé la ne da nga maa bëgg a fital. Tax ma abandonné la, génn dem tëdd ci salle bi 6 mois. Ba yàgg nga ni kër gi sax dafa maa xatal, naa dem ci biti. Moo tooñ. Moo tooñ boo ko bëggatul.
Mais moom ndaw si moo nangul génn këram.
Waaye na ko fase.
Ndaw si moo nangul génn kër gi.
Na ko fase.
Mais loolu la sama problème tax fasewu ko.
Lu tax fasewu ko?
Mais moom problème am mooy, alaaji.
Na ko fase.
Alaaji, problème am mooy moom bëggul, je pense que bañul ndaw si génn këram. Ndax bu njëkkoon ba tey gisuma fu mu ko notifié.
Lu tax moom mu génn?
Mais moom problème am mooy doom yi nga xam ne moom juru leen te nekk ci këram, muy seex yu bees si la bëggul ci kër gi.
Na bàyyi baatu bataar boobu mu wax, du dëgg.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw, baatu bataar.
Jigéen fi mu sëy si woon nekk fa.
Xëy na xol
Génnee goo ko fa. Fa mu sëy si woon nekk fa, génnee goo ko fa yow.
Lu fa juddu de yaa La ñuy wax.
Parce que fase woo ko. Topp say caprice di tëdd ci ay salle, di dem fanaane ci biti, bàyyi sa njaboot ci biir kër gi. Nga ñëw sa jabar dafa njaaloo, du dëgg. Yàq der yooyu baaxul. Ki ko ëmbala nga ci koñ beeg ay doom la am, ki xelam jàpp mbëgg a yàq deram, kooku nekkul père de famille. Bu defoon li ko war, ki muy tuumaal du toppatoo ay jabaram bay doxaan kaneen. Na def ni ki mu ni moo ëmbal jabaram, na mu def moom na ko def. Sëñ bi ku la wax ne la yaa ngi ci dëgg la lay jay.
Mais alaaj tamit toog Toog kër jàmbur tamit ba pare am ay doom yu mag di fa entré ay yeneen góor, est-ce que décence tamit?
Na ko fase. Déedéet, na ko fase. Man lay nekkul kër jàmbur, kër ga mu sëy la nekk.
Waaw, du yow nee nga léegi sëy amatu fa.
Non, mais dafa am acte. Man lay sëy du caaxaan, dafa am acte bu koy définir. Xuloo ci biir sëy la bokk. Xasante ci sëy la bokk. Ñàkk déggoo ci sëy la bokk. Mais bu fekkente ni bi yow da ngaa dem ba ki nga takk indi ko sa kër, mënatoo nekk ak moom ci kër gi. Yaa xayti mu laan da ngay am courage nga fase ko. Mais amoo courage nga fase ko. Mais nit la, fa mu nekk fa lay toog. Yow yaay génn, yaay am say caprice, yaay dem di ñëw, ça n'engage que toi. Ça n'engage que toi. Mais sëy bi buy jeex dafa am notification, dafa am benn verger boo xam moo koy jeexal. Que lii mooy wane ni ndaw si léegi caga la. Maanaam mën naa dem ami beneen jëkkër, noonu la ko wolof di wax quoi. Mën naa dem ami beneen jëkkër. Mais ndaw si mënut a dem ami beneen jëkkër. Parce que bu ko defee mu topp ko ci bigami.
Ndaw si mënu am jëkkër parce que seen papier de divorce génnagul tribunal.
Mais fase wu ko sax moom.
Moom tudd fi benn yoon baatu fase. Man loolu moom dégguma ko Man dégguma ko fi fenn.
Tuddul benn yoon baatu fase. Man lay l'islam may na la bu sa jabar juumee te ngeen nekk te nga am certitude comme bii mu am, ki kër ka teg nangu ko, mu ñëw ca kër ga indi am xalam, rey xar mi doom ji, tudd doom ji ca kër ga, l'islam soo ko def àtte.
Fenn.
Mais waa ji fase na ko de.
2 ans daal xam naa nee na séqatuñu dara.
Non, fase na ko kay. Waa ji kay fase na ko.
Mais tudd Wax na ko.
Mais wax na ko ci wax ah. Si. Wax na ko ni fase na ko.
Moom nee na fase wu ko parce que nee na seex yi ci biir sëy lañ juddoo.
Waa léegi bu nee mu am ay témoins.
Xanaa déggoo waa ji.
Déggoo maam Baye Cheikh.
C'est que waa ji day wax day wax.
Kon déglu
Waa ji nee na, waa ji nee na, waa ji ci boppam nee na.
Waaw.
Li tax muy dénoncé mooy seex yi ci biir sëy lañ juddoo.
Biir sëy la juddoo.
Dafa am jëkkër ba pare am far. Moom kay loola dénoncé si.
Ci fin bi waaw.
Koo fase kay looy dénoncé loolu.
Kon moom xelam kon moom.
C'est que moom waa ji day wax ba si biir wax ay waxam.
Moom gaañu gaañu
Dafa ne.
Incohérence.
Dafa ne.
Wax ji.
Dugal naa ay këyit tribunal
Wax ji dafa am
Waaw. Ba ay mbokkam Ay mbokkam.
pour entamer ay procédure de divorce.
Mais
Dugal naa kayit tribunal pour entamer procédure de divorce.
mais Procédure de divorce boobu bu amee.
Xam nga baat.
Loolu nag Loolu nag mooy sama laaj, alaaji.
fase naa la.
Procédure de divorce boobu, est-ce que fase jiituwu ko?
Balaa procédure Moo war a jiitu.
Nag.
Mais moom nee na, moom ne waa ji nee na fase wu ko parce que nee na femme bi ci biir sëy la.
C'est que moom incohérence boobu El Hadj wax moo am ci biir discours am moom.
Gis nga procès, gis nga divorce papier laataa muy am. Verbal bi.
Verbal bi prononcé nañ ko.
Loolu mooy sama question bu njëkk ci alaaji.
Loolu kay moo lay wan ni waa ji fase na ba pare. Mais problème man beneen problème bi ma ci am.
Mais waa ji ba fase te waxul ne fase na.
Mais Baye Cheikh, nu mën a fase nu mën a
Mais procédure kay yaa ngi
Waaw, mais moom nee na jabar soxna si soxnaam la.
Ci ëmbam la am doom.
Waaw, mais xëy na
ci kiyam la amee doom.
Nee na suur na ko mais waxul fase naa, Cheikh.
Waaw, mais
Chimère. Chimère, waa ji nee na. Waa ji nee na.
Waaw.
Moom ndaw si ci biir sëy bi la ëmbee, moom loolu la wax.
Waa léegi
Même après nee na dafa ne suur naa ak yooyu yëpp wax na ko. Mais ba tey jibalul benn yoon faatu baatu fase naa ko.
Mais am procédure bi mu tudd nag. Mooy mooy wane ni mi ngi ci yoonu fase.
Waaw, loolu Déggoo li ma la wax xanaa.
Ah.
Loolu laa njëkk posé question.
Waaw.
Alaaji, dama ne ko.
C'est que incohérence boobu rek moo leen jaaxal.
Moom dem na tribunal ba dugal benn procédure, entamé na ko pour depuis 2 ans. Mais alaaji, loolu laa njëkk posé alaaji, ma ne ko léegi balaa ngay entamé procédure.
Waa ji moo waxat ni.
Ñun li ñu xam ci suñu kii.
Moo ni ndaw si dafa am ay doom te doom yi mu am ci biir sëy yi la ko amee.
Loo ko amee.
Mais kon bu dee moom boo moom déjà moom bu fekkente ni si loolu wax na ko moom, que ni ci biir sëy la ko amee.
Loolu la wax.
Moom na jàpp ni doom yooyu ay doom lañu.
Loolu la wax.
Moom loolu la wax.
Moom loolu la wax.
Mais man
Moom nee na ndaw si dafa am, dafa ëmb ci kaw sëy.
Man fenn rek laa koy blâmer, mooy que ne gis nga peut-être ku gaañu mooy wax, ku am problème mooy wax, ku am naqar mooy wax.
Loolu laa mën a gëm.
Mais jigéen moom, bu ngeen xasee ba am njaboot, yow ak lu mu la mën a def, da ngay sóor njaboot gi.
Daana ci de.
Da ngay sóor njaboot gi bu baax a baax a baax. Parce que njaboot gi tamit dañu am droit dund, mais dund dund goo xam ne au moins kenn du xas seen yaay wala xas seen baay.
Dafa mer.
Waroon na sëdd loolu bu baax a baax a baax.
Waa ji dafa mer.
Waroon na sëdd loolu bu baax a baax a baax, sëdd ay doom. Parce que déjà moom wane ne moom ku bëgg njaboot la. Parce que fat na doom yi nga xam ne moom la njëkk am ak ñoom, mi ngi leen di jàppale ci lépp. Mais na leen na préserver seen yaay tamit. Parce que ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sëdd la. Peut-être divorce moom heure bu amee am na, mais par la force yow miy yaay ak yow miy baay daje dina amaat. Dina amaat.
Ndax doom yi.
Waaw, dina amaat ci bu kenn faatoo, dina amaat ci bu kenn dee takk jabar baa buy takk soxna.
Mais est-ce que xol neex na tamit? Nga jël sa kër tabax ko ba mu ne booy defar ba mu baax. Benn jigéen ñëw nekk fa ak yow 20 ans, am fa ay njaboot, ngeen dund fa lu neex. Ñu xëy suba ngeen am ay problème. 2 ans ngay fanaan ci salle bi ba mujj gi xamoo problème yéen moo jur loolu ba mu génn. Ñu xëy suba ndaw soo si boppam toog ci kër gi ak moo ko mook ay doomam di indi ay nit di leen fa dugal ba wan na fa lor, am fa yeneen doom yoo xam ne juróo leen.
Neexul.
Doom yooyu bëgg a toog ni waaf tamit ca kër ga.
Mais li ma
Non, waxuma Waxuma ci
kilifa si kër na moom sa kër.
Non, kër googu moom kër googu moom
waxuma ci war na def ni war, dama ne ci xol laa wax, ci xol. Est-ce que loolu neex na?
Neexu si xol, mais
Non, dama ne la kër googu moom, kër googu moom dundu dee, ndaw si dina génn kër gi.
Waaw kay.
Waaw, foofu man foofu laa doon
Dina génn kër Waaye doom yi moom mën nañoo si kër gi, mais ndaw si moom. Bu Waaw, bu fekkee waa ji fase na ko, teg ko fi nga ko war a teg, force lay génn kër gi.
Non, doom yi ay doomam lañu moom.
Parce que da nga doon sëy, fase nañ la, da ngay dem sa kër bàyyi. Baa nga wuti feneen foo dëkk ba jëkkër fekk la fa. Muy ci lislaam, muy ci lépp.
Erreur bi mu njëkk def mooy am naa sama kër, tabax naa ak samay doom nga sa lu, pourquoi man may génne, man borom kër gi? Problème am na certes, mais pourquoi man may génne?
Ah, mais li ko génne Moom it xam na ko de.
2 ans. Mais sa kër, sa kër yow kenn yow da lay wone ndaw si mënul laa fexe fexe fexe, yow mënul laa obligé ba nga génn.
Ngeen benn yoon fu mu ne ndaw si na génn sama kër?
Waxu ko.
Waxu ko de, dafa ne seex yi munuñoo dëkk sama kër. Bugguma ñu dëkk sama kër.
Moom bañul ndaw si de.
Xëy na xolom moom metti, mais c'est ça, mais seex yi tamit warul wax ay xaw ma fii de bâtard, xaw ma fils de bâtard, yooyu moom.
Dafa mer.
Bañul ndaw si de.
Daa mer rek.
Dafa mer.
Na si mbokk yi jóg dox si wax si rek, bañul ndaw si de.
Non, daf ci am ay sëy yoo xam ni xoolal, am da ci am sëy yoo xam ni gëwma amaat am.
Waa ji.
Ci am sëy yoo xam ni moom.
Waa ji bu amee Waa ji bu amee ku koy jubbanti, di ko wax yaa tooñ.
Gëwma nekkaat am.
Boo dëkkee ak jabar nga yow nga moom kër gi, waaye ana yow, ana góor ak bàyyi këram dem di fanaani àll. Fan la doon fanaan? Ana góor ak bàyyi kaw lalu lalam ak jabaram di tëdd ci salle pendant 6 mois?
Mais xëy na Mansour lu tax mu génn Mais Mansour xëy na Mansour xam nga des fois tamit daf ci am
Boobu neen dañoo moon problème ba mu defoon procédure.
Man daal tant que divorce amul.
Da ci am, day am góor ñoo xam ne dañuy sëy ak jigéen. Mais duñu, dañ koy ragal.
Ah.
Parce que daf ci am jigéen, am jigéen yoo xam dañu sadik.
Waaye du la jox raison de.
Non, mais xam nga tamit bu fekkente ni si moom génn loo na ko.
Mais alaaji, am na jigéen ñu sañ de.
May na ko baat, ndaw si ne ci biir kër gi boole ko ay menaces. Te boo nelawee faatu nga. Mais mën na ko fa fekk def ko leneen.
Waaw, mais
Waxuma ne ndaw si noonu la mel. Mais am na ci góor ñoo xamante ni si.
Mais Baye Cheikh.
Même bu ñu takkee deuxième femme sax, seen fanaan ci kër gi dañ koy xoolal.
Dafa am loo xam ne code pénal daf koy lijjanti.
Mais menacé ak arme boobu aussi.
Affaire civile la. Am na loo xam affaire
Waaye deretam dafa tàng de.
Sëy bi en tant que tel, sëy bi
Ci waxam nii.
Benn bët ngay nelawee.
Non mais Cheikh, Sëy bi en tant que tel.
Ci waxam nii deretam dafa tàng de. Waa ji.
Sëy bi en tant que tel, Baye Cheikh, sëy bi ci boppam, tribunal moo koy tas. Mais yoon, gendarmerie wala police, bu fekkee violence dafa am ci kër gi, yoon may na leen ñu intervenir. C'est-à-dire que ndaw si mënoon a dem ba bu fekkee waa ji li nga wax am na, bu ndaw si nekkee menace ci moom, bu demee gendarmerie, bu ñu leen convoqué, bu ñu waxee gendarmerie laataa wax ji dem tribunal pour ñu tas sëy bi, am na fu ko yoon jàppandale pour mu yamale ndaw si ay limitam ci kër gi, wala mu génn, ndaw si génn ci kër gi, donte woon dañ ciy teg loxo en attendant tribunal di prononcer kii bi. Parce que ñoom ñaar bu ñu dëkkee rayante mun naa am. Mais lu tax jaarul yoon boobu, dem gendarmerie, yóbbu extrait plainte bi nga xam ni moom moo nekk yoon procédure divorce bi, mu yóbbu ko gendarmerie, wan leen ni nekk gi soxna si nekk ci kër gi dafa am ñaari ko sabab. Benn bi menace la, mootuma bokk moom lal bi, fanaan naa ci salle bi 6 mois, mais xam naa ne même fanaan ci salle bi menace la ci man, te mu ngi continuer def nangam ak nangam, am naa ay preuve ci ni Góor daf koy fekk si ci kër gi te sama kër la. Comme ñu ngi ci procédure divorce te divorce bi jeexagul na, damaa bëgg yoon def liggéeyam ci wàllu kër gi, soit ñun ñaar ñëpp ñu génnandoo bàyyi kër gi, ngeen tëj ko. Donte woon loolu décision tribunal lay nekk, mais am na ci code pénal lu ñuy jàppandalal police ak gendarmerie ñu jël ko comme décision bu fekkee coow egg na foofu ci kër gi. Mais balaay booba, balaay egg foofu, Baye Cheikh, waa ji benn nit dong dong mënut a dëngoog soxnaam, dëngoo bu egg ci nga abandonné ko ndaw si, bàyyi salle bi 6 mois. Nekk ci salle bi di fanaan te moom sa 2 ans mooy
2 ans.
Dem nañ ba 2 ans seqatuñu dara ñoom ñaar.
Seqatuñu dara. Mais ci salle bi la wax, tëdd na fa ay 6 mois soog a faf nag dëkk ci biti. Waa Baye Cheikh, père de famille bu dëkk ci biti, tu n'es plus le père de famille di père de famille bu dëkk ci biti, njaboot gi ne ci biir kër gi.
Est-ce que bëggul sécuriser boppam?
Non, nekkatoo père.
Non, gaa moom loolu moom bu dee tribunal, juge bi lu mu leen njëkk a wax moo ne danaan la yow da nga agir comme un irresponsable, loolu lañ lay wax.
Mais est-ce que bëggul tamit sécuriser boppam vu que moom dañ ne ko daf ko menacé ak arme?
Waaye dama ne-
Menacé ak arme.
Trafic.
Te ndaw si
Kooku
Man daal man gëwma yooyu.
Xaw ma nu waa ji toll.
Man manuma nangu yooyu de. Man manuma nangu yooyu.
Xam nga sa xel may na la sànq ni ndaw est-ce que
Waaw, ndaw si tuutiwul de, gis nga ko.
Ndaw si tuuti.
Wantulaay.
Waaw, mais man manuma bàyyi nu mu tuuti tuuti lu jigéen.
Bàyyi sànq ci xelam may na ko mu xalaat ci ni est-ce que ndaw si sax xawuta violente wala mu tiital ndaw si. Mu tiital waa ji. Mais par contre waa ji ci ay kàddoom moom moo ni ndaw si daf ko accuser ni da nga maa bëgg a fital. Donc ndaw waa ji moo violent. Léegi nag li ko ndaw si accusé ni ko da nga maa bëgg a fital, yaa ni di nga ma fital. Loolu moo naqadi waa ji, waaye da nga ma yaa ma tumaal da nga
Waa ji moom loolu moo
Li fa lii téye ndaw si sa kër ga moom la neex.
Moom
Sama jabar dafa maa tumaal, dama ko bëgg a fital. Mi man xam naa ne au moins yéene fital ko.
Moom ci fin bi sax déggoo ba mu ne dafa ne man mënatuma koo baal ndax daf ma tuumaal.
Dama waa ji daal lii téye ndaw si sa kër ga moom moo ko fa téye.
Tuuma gi moo ko
Yow Cheikh, yow Di nga ma fital ndax da ngaa am arme.
Bëggul bàyyi ndaw si dem. Dafa bëgg ndaw si ba léegi.
Te yow li nekk sa xel xam nga ko, yow amoo yéene fital.
Ah yow.
Allo.
Ah, du la tax a génn kër ga nag de.
Bëgg ndaw si ba léegi moo ko tax mu bàyyi fa ndaw si sa kër ga 2 ans yooyu de bañu ko de.
Waa ji daal.
Allo.
Mi ngi bëgg ndaw si ba léegi pour
Na nekkaat tuuti ba.
Je te jure ba léegi.
Bañu ko de. Kii de bañu ko.
Yow may naa la ba sax dama ne 3 mois lañ ne kii mooy idde ba.
Allo? Allo.
Waaye 2 ans nga nekk ci kër.
Kooku.
Parce que du papa la.
Baye, ñoo ngi lay nuyu.
Man maa leen fay bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, di mu ñu ko moytu rek.
Alhamdulilah, foo ne?
Man bëggoon naa bala may dem rek nga may ma. Dafa am benn paa bu dëkk suñ koñ, dafa réer depuis le vendredi passé. Donc mu ngi tudd Pa.